Moom wax dëgg Yàlla, chaque année moom ndox mi dana bari trop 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 ba day déborder bay bëgg a dugg ci bureau yi.
Métti na trop, waaw, ndax ñun daanaka lu mat 5 ans ñu ngi dund lu mel nii. Waaw, chaque jour bu tawee rek dañuy toxu, suñu bagage yi tooy, suñu matériel yi tooy, di toxu toxuwaat. Loolu moom yàgg na fii trop trop.
Mais 2 ans yëpp damay toxu, ndox mi day bëri bëri ba kër yi ñu dendal yëpp day fees. Ku am foo ñi am étage du ñu toxu, ñi am terrasse rek ñooy génn.
Marché bi de, wax dëgg Yàlla, léegi mu am 25 ans. Waaye liggéey na si lu toll 10 at yoo xam ne marché bi amul woon ndox. Waaye diir ko boobu ak léegi marché bi da daan am ndox di fees. Ñuy sonn lool di toltolaan si mbedd yi, ñuy dem ñu nuy dàq, léeg-léeg waa koñi nangul nu ñu dund loolu.
Ñun dañoo am terrasse moom, il faut ñu génn, te boo toxoo di nga def 2 mois wala 3 mois doog a dellusiwaat sa kër.
Te à chaque année instant bi day dem ba déborder ba dugg ci kër yi, ba kër yi sax dañuy inondé, dañuy toxu. Instant bi nag, wax dëgg Yàlla, kuñ ci dimbali moom ñu jël, parce que taw bi de commencé gul, mais bu commencé taw dëgg-dëgg, ñi ñu dendal ñëpp dañuy toxu.
Yéen, lan moo tax nga à chaque fois ngeen di inondé? Nappe bi la wala ndox bi moo amul yoon jaar bi seen?
Ah, ndox bi, ah, nappe bi lañ wax, mais tamit amul fu mu aw pour dem. Bu nawet bi jotee, sapeur yi dinañ nekk fii ci biir école bi presque ba nawet bi jeex tàkk. Nawet bi sax dina jeex lu yàgg te ndox bi du dem biir école bi, ndox bi day fekkante. Man terrain bi ma sës tamit ci biir, toujours ndox bi daf fiy des.
Ba mois bi nu nekk nii nag, août bi moom, wax dëgg Yàlla, nu ngi nuy pompal ndox mi, nu ngi koy pompe, mu ngi dem. Waaw, waaye métti moom fu mu commencé rek ba fu mu yem dund nañ ko ci marché bi.
Te loolu dafa métti quoi, dëkkandoo yoo xam ne chaque année dañuy toxu. Même suñu direction bi sax daaw dafa dem ba dugg ba ci biir, moo tax ma jël kii bi noonu kale bunt bi.
Amuñu ay yoon, waaw, ci ay xeer la ñuy aw ba jàll doog a ñëw si marché. Nduggukat yi bëgg nañ marché bi, mais yoon amul woon, te dund nañ fi lu nekk si ay coono.
Su ma la déggee, ndox bi ci école bi lay jógee dem ci kër yi, wala ci kër yi lay jógee ñëw ci école bi?
Ndox mi, bon, en général day école bi day fees, mais problème de nappe la. Waaw, problème de nappe la. École bi day fees ba déborder ba miir bi yéeg ci kaw. En général aussi bi day topp nappe bi, comme kër yi dañu dend école bi aussi, kër yi dañuy mujj fees.
Ah, man amaguma ko moom, gisaguma ko fi tamit. Waaw, ndax chaque année saa bu tawee daal samay bagage lu ci bëri day yàqu, may toxu toxuwaat. Def naa ko lu ma 3 at daal maa ngi toxu toxuwaat, te it am na yoo xam ne daal mënu ma ko wax ba ci biir a biir.
Waaw, buy taw moom duñu bu xiiree rek sax suñu fiti day dem. Boo bëggee dëgg-dëgg rek, bu xiinee rek suñu fiti day dem.
Non, ndax nit mënut a ñëw, damay toog nii rek, nit mënul ñëw ndax amul fu mu jaar bu ñëw. Te bagage li ma bagage li dafa yàqu, dafa tooy. Am na ñoo xam dama ko évacué fee nii sax. Waaw, pour l'instant li ma abal fee dafa bagage yi noonu, mais fi ne ko yëpp dafa yàqu fu mu toll nii, ciment bi yooyu nag dafa tooy ak yeneen bagage yëpp.
À quelques mois pour ouverture yi, lan ngay wax autorités yi, surtout ak plan Orsec?
Ah, quelques mois ak plan Orsec bi moom, wax dëgg Yàlla, moment bi dañu war a mën a ñëw jàppale dëkkandoo yi, jàppale élèves yi, parce que tamit terrain bi boo gisee moom mooy terrain bi élèves yi defee EPS. À chaque année ci la ñuy defee EPS, ci la ñuy defee nu mu tuddati.
Brevet sportif yi.
Ba brevet sportif ci lañ koy def, interclasse ak yëpp ci lañ koy def, mais moment bi terrain bi dañ ko ñàkk ni totalement.
Déedéet, mosuñu ma ñëw nañ fi daal wax, après ñu recensé, mais boobu ba léegi déggaatuñ leen. Ah, xanaa ñu jàppale ñu rek ci affaire canal, ndax parcelle boo xam ne unité 15 yaatu trop, mais amuñu canal, amuñu dara. Ren sax peut-être li mu kii nii liñ fi def moto pompe yee tax xam naa ndox bi sax demewul noonu. Su tawee bu ñu fexee mu dem mu des, mais toujours zone bi sama gannaaw yoon du am yoon.
Mu gën noo jàppale rek si marché bi, ndax marché bi moom, wax dëgg fa Yàlla, amul lu dul moom, te bëgg nañ moom it mu gestu nu nu gestoo léegi rek, mu gën noo gestu, gën noo jàppal, gasal nu canal yi gën a baax, ñu mën a dund daal, marché bi mën a neex, nu liggéeyal nu ko.
Toujours nit ñi dañuy wiiri nii nii. Sànq dama doon wax sax naan su ma amoon ay briques dama ko fi teg, ndax xale yi nit ñi dañu tàmm yoon bi comme nii rek, gis nga ñu ngi nii di xuus pour génn.
Parce que mënatuñ ci def dara, te école bi dafa toll foo xam mënuñu génn dem ci biti, waaw.
État moo leen ko jaay, bureau HLM moo leen jaayoon, mais biñ fi dëkk see nag au début daawul taa, mais 2 ans yi moom vraiment sonn nañu.